Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa daara ji yëpp, mbokk yi jógee ci yeneeni kër sëriñ, yeneeni daara, ñëw fekkee si jotaay bi, ndax jotaay alquran la, jotaay taxawal néegi Yàlla la, te loolu ñëpp a ko bokk. Moo tax ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci turi délégation bi représenté si fii ci kër gi ci cérémonie bi tey. Di nuyu kilifa yi jóge Medina ak ñi waroon a ñëw. Cheikh Abdou Malik wax na seeni ngant fële ci Medina. Ñun ñi ootu leen fii ci li nga xam ne taarix mooy bind tey histoire bu bees fii ci Kaolack. Mooy xale boo xam ne Yàlla baaxee na ko, ubbil ko, xalaatut auberge, xalaatut hôtel, xalaatut dara lu dul ne naa taxawal zawiya. Jullit yi ci koñ bi di fi daje di julli, ñiy wasifa di fi daje di wasifa, ñiy conférence di fi daje di conférence. Mu ubbi daara joo xam ne it doomi jullit yi danañ mën di fa ñëw di fa jàng seen diine ak seen alquran, muy lu am solo ci jamono ji. Kon ñi ngi gërëm Cheikh Baye Cissé ci itte yooyu nga xam ne def na ko. L'islam soxla ko nag ci jamono ji, parce que dañoo war a boole ci suñu éducation di jàngale suñ doom yi lu tax attaques yi ñuy attaqué l'islam, ñi koy attaqué l'islam. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy gis attaques yi rek di mer, waaye xale bi war nga ko wax lu tax. Diine christianisme moo jiite woon ci àddina bi yépp, mooy diine bi fi rawoon. Nations Unies 4000 diine lañ reconnaître, moom lañ fa bind ne moo nekk ci àddina bi, 4000. Xam naa ne ñooñu kenn gënu leen a ñàkk chance. 4000 diine yooyu, christianisme moo ci jiitu woon. Waaye tey l'islam a ngi ci 2 milliards 150 millions musulmans, daanaka dafa jege si christianisme. Xam nga bu ngeen seetloo ci fas yi course sax, fas bi ci kanam bu xoolee gis ne am na bu ko xaw a jege si, da nga gis jockey bi dóor fas bi pour mu gën a avancer. Chrétiens yi dañ gis ne l'islam a ngi sës ci seen kaw, moo tax ñi tëral ay stratégie pour yàq ko. Professeur Jibi Jaxate am na yum ci junj sànq, jëlee ko ci tubaab yi. Mais li ñuy saaga yonent bi, liñ koy xas, alxuraan bi ñu bugg a changer, alxuraan bi ñuy móol. Man gis naa alxuraan boo xam ne drapeau LGBT, mooy borom ñaari tur yi, seen drapeau boobu moom lañ def feuille yi nga xam ne ci lañ bind alxuraan ji. Laaluñ alxuraan ji de, mais papier yi nga xam ne ci lañ def alxuraan ji, feuille boo ci génne drapeau boobu la. Yooyu yëpp ci stratégie xeex la. Soo amee doom nag, am menace yu ñëw ci kawam, war nga ko wax menace yi lan la, pour wax ko nu muy fexe ba moytu ko. Kon daara ji tey exemple la ci préparer xale yi bañ xam lan mooy alxuraan, bañ xam lan mooy lislaam. Kon danañ gërëm Baye Cissé mi nga xam ne moo ko initié, taxawal ko fii tey, di ñaan Yàlla mu yokk ko te nangul ko ko, te loolooy am sax, parce que Cheikh Ibrahim Niass dana wax ne Yàlla bu la bugguta nangul du la xiir ci nga jëf jëm si ci moom. Bu la Yàlla xiiree nga jàpp ba mu set, nga lal sajaada, téye sa kurus, na la leer na ñaanal Yàlla loo xam te dana ko nangu, parce que bu ko buggutoon du la xiir ci Nga jàpp lal sajaada te kurus toog di tudd ay turam. Kon danger bi lislaam nekk tey dafa war a tax jullit yi yëpp seet nuñ def ba nekk benn say, nekk benn dank, comme ni ko alquran waxee woon, innamal muminuuna ixwa. Uute yi dana am par force, dana am moom. École bi njëkk ci diine lislaam mooy saxaaba yi, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak ñi mel ni ñoom, nga xam yonante leen jàngal directement, moo leen nampal directement, moo leen yar directement. Seydina Omar dafa génn dajeeg benn saxaaba, ne ko noo xëyee tey? Waa ji ne ko ah, xëy di bugg fitna rek, di bañ dëgg, di jàpp, di jullite du ma jàpp, te am naa ci suuf si lu Yàlla amul ci asamaan si. Omar rocc jaaseem ji ne daf koy rey parce que kii soppeeku na effort. Far mu seen Seydina Ali di ñëw, mu taxaw xaar ko. Mu egsi, mu gis ko mu ngi téye jaase ji, mu ne ko lan la? Mu ne ko bopp bii laa bëgg a dagg. Te kooku saxaaba la comme moom. Mu ne ko lu mu def? Mu wax ko li mu wax. Ali ne ko boo ko reyoon rek rey jullit. Dafa xëy di bugg fitna. Alquran wax ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Su amee benn doom mu ngi bugg ñaar, bu amee ñaar mu ngi bugg ñett, bu amee million mu ngi bugg 10, bu amee 10 mu ngi bugg 100. Loolu la jublu ci dama xëy di bugg fitna, c'est-à-dire dafa xëy di bugg alalam ji yokk, di bugg njabootam gi yokk. Loolu rek la ci jublu. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun, seen alal ji ak seen doom yi ay fitna lañ ci yéen. Nee na dafay julli te du jàpp. Nit mën na di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam te du soxla nga jàpp. Mu ne ko loolu la ci jublu rek. Mi ngi dëggal nasaraan yi li ñu wax ci yahud yi, mi ngi dëggal yahud yi li ñu wax ci nasaraan yi. Qaalat il yahudu laysat il nasara ala cheyin wa qaalat il nasara laysat il yahudu ala cheyin. Nasaraan yi ne nañ yahud yi nekku leen ci dara, yahud yi ne leen yéen itam nekku leen ci dara. Moom mu ne mi ngi dëggal ñaar ñëpp. Loolu la ci jublu. Am na ci suuf si lu Yàlla amul ci asamaan, mooy jabaram yi ak doomam yi ak alalam yi, Yàlla soxlawut yooyu. Omar roofaat jaaseem ji, sant Yàlla ndax bu àlli ñëwutoon mu rey leen. Te pourtant ñaar ñi ñëpp élèves yonant bi lañ, mais uutee nañ foofu ci déggin te kenn tuumaalut ki ci des ne effort la. Kon différence yi ñu am ci déggin war nañ mën a muñalante ko pour mën a sauver l'islam, mën a liggéeyal l'islam ensemble. Suñ mag ñi ci loolu lañ nekk. Wax naa ko sànq bi fi gouverneur di toog, 200 at la France colonisé Sénégal, te seen mission moo doon soppi population Sénégal bi ñu nekk ay chrétien. Tey téeméer boo jël 98 yi ci Sénégal jullit lañ. Xanaa 200 at yooyu niil na. Lan moo tax mu niil nag? Mooy taxawaay bi mag ñi taxawoon ci seen jàngale, ci seen yar, ci seen tàllal seen loxo Yàlla, woon ko ne ko yaakaaruñ ku dul yow, ba Yàlla dimbale leen sàmm diine ji tey. Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu dafa mos a toog ak sëriñ Adi, suñ mag loon, Alaaji Abdoulaye daan ko yónni période màggal, muy jiite délégation bii dem Touba. Muy waxtaan ak sëriñ Adi, ne ko ndax xam nga lu sa baay gënee ku dut moom? Ah, sëñ Adi ne ko bàyyi loolu la xaw ma ko. Mu ne ko sa baay rafet na waaye du taar la leen gënee, am na xam-xam du xam-xam, tabe na du tabe. Tuddal ko mbaax yooyu yëpp, ne ko loolu taxut. Lim rawee ñëpp gënal leen ko mooy xolam bi dara nekku ci luy lor benn jaami Yàlla. Mooy li Abdou Malik wax léegi ne bàyyi ne na maa ngi xool mbindeef yi bët boo xam ne Kenn mënta am bët boobu di xool dara di ko bañ. Loolu xaw ma sëriñ Abdou Lahad gis na wax jooju Baay wax, waaye nettali na sëriñ Adi lii ma wax nii sànq. Te mag ñëpp ci loolu lañ nekkoon. Kon dañuy soxla jullit yi benn, parce que bala ngaa wax tijaan di wax murit di wax xaadir di wax dara, nga nekk jullit njëkk. Parce que boo nekkee yii yëpp te nekkoo jullit, daanaka julliwoo tisbaar, julliwoo takkusaan, bugg a naafila junney rakka ci guddi gi, da ngay entraîné wu rek, waaye boo paree it c'est zéro. Parce que am na lu war a jiitu naafila bi. Tijaan bi dafa war a nekk jullit, murit bi dafa war a nekk jullit, xaadir bi noonu, keneen noonu. Su ko defee li ngay ut ci tarixa bi mën a jëriñ. Kon daje yu mel nii dañoo war di ko bëril, surtout ci période bii nga xam ne ñi am jàmm même ci jullit yi mooy ñi nga xam ne xamuñ lii xew lan la. Danañ xëy ndékki, bu añ jotee danañ añ, bu reer jotee danañ reer, danañ seetaan film yi ñuy seetaan ci télé yi tëdd. Waaye boo xawee am tuuti xel xam li àddina bi di ràbb contre l'islam ak jullit ñi, yow doo mën a nelaw, doo mën a noppal. Actuellement nii plan bi nga xam ne ñu ngi ko dénk Bill Gates. Bill Gates moom moom Microsoft. Téléphone portable yi ñu amee ñun ñëpp, booy takk jabar joxe woo ko ñu mere la, bu sa doom amee diplôme joxoo ko mu mere la. Ñun ñëpp moom la ñuy, moo ko créé te mu ne benn doomam du utiliser portable. Moom Bill Gates moom benn doomam moo ko wax ci CNN, ñëpp di ko gis. Programme biñ ko dénk mooy àddina bi gis nañ ne 7 milliards doomu aadama ñoo nekk ci kaw suuf si tey. Tubaab yi ñu ne 2 milliards rek ñoo fi war a nekk. Kon mooy juróom yi dañ leen a war a rey par guerre, par feebar, par nangam, par nangam. Xam nga fitna boobu ki nga xam ne xamu ci dara kooku mën naa noppal, waaye boo ci xamee dara daf lay sonal yow. Bërki démb japonais yi porté nañ plainte contre ñi defaroon vaccination bi ci jamono Covid bi. Ne nañ liñ doon pikiir nit ñi ñëpp du vaccination. Kon lan lañ leen doon pikiir kenn xamul. Bill Gates moomu bokk na ci ñi japonais yi porté plainte ci loolu. Am na ñu def ñetti dose, am na ñu def ñeent, am na réew yu def sax juróomi dose. Lan lañ doon pikiir nit ñi Yàlla rek ko xam. Kon lii dafay laaj jullit yi, bu fekkee ne am nañ noon bu am pexe, am doole, am moyen, te ñun lay xeex, au moins ñun war nañ mën a daje nekk benn say pour mën a comprendre xeex bi sax, buñ mënta jàkkaarloo ak ñoom itam ñu xam xeex bi lan la. Waaye buñ toogee rek di ndekki, di añ, di reer, di xem tubaab yi rek, xëy kormari ñoom day lu ne mën nañ ko, te xamoo liñ lay ràbbal lan la. Kon ci jotaay yu mel nii dañuy ñaan jullit yi Sénégal yi, comme 98% lañ wax, professeur yu bari danañuy juum boo leen di déglu ci conférence yi, ñoom 95% la ñuy wax. Te pourtant boo dégloo yenn kaseti Baay yi, da nga dégg fu Baay di wax jotaay bu mu toogoon ak Senghor. Xam naa yooyu ci ay 67 68 lay nekk. Mu ne Senghor a ko wax ne ko 100 boo jël ci Sénégal 95 yi jullit lañ. Waa xanaa boobaak léegi jullit yi war nañ yokk ñaari doom, ñetti doom sax. Waaye pourquoi ba léegi ñu aj ñi ci 95 bi rek? Mooy ne xeex baa ngi fi. Barki démb Trump mi toog Amérique, nga xam ne Yàlla may na ko doole ji jiite lu em ni Amérique, waaye ab dof la. Américain yi ñoom seen yoon nekkul ci fal dof wala fal kaboy wala fal, ñoom na nga def liñ bugg rek. Président Jimmy Carter dafa am journaliste bu toog ak moom, ne ko yow ku nekk xam na ne da ngaa am diine, sa xol bi dafa rafet, da ngaa baax, da ngaa nii, da ngaa nii, waaye réew yu ndaw yi ngay bombardé di leen rey, lu tax nga koy def?
Carter ne ko du man, état bi mooy def loolu. Suñ ma ko santee ma ban leen rek laa mën démissionné wala ñoom ñu seet nuñ ma def. Waaye kii def jëf jooju du Carter bi nga xam muy nit diine, nit ku baax, nit ku sell, déedéet. Dañ ma koy sant ma di ko def. Comme jullit yi, surtout arab yi, amuñ bopp. Malheureusement ñoo ñu jiite ndax Kaaba gi ak Medina ak Alquran. Barki démb Ben Salman dafa ñaan Trump ne ko dama bëgg sa premier voyage nga def ko Arabie Saoudite. Mu ne ko ah, yoon bale defaloon naa la ko, waaye 450 milliards dollars rek nga ma joxoon, danga koy yokk. Boo ma joxee 500 ma ñëw. Ben Salman ne ko 600 a ngi nii. Waaw, 600 milliards a ngi nii. Te da ngay seet coono bi jullit yi nekkee ci àddina bi. Kon yu mel nii, surtout ñun fii ci Afrique nga xam Yàlla dimbale nañu ne ba am nañ diine joo xam ne dow diine bu soxor. Parce que fi mu nekk nii suñu yenn mbokk yi, wa man lam yakfur bi ma anzalallahu rek, ñett yooyu lañ lay teg rek fetal la. Yaroo sikkiñ bu mag bu ndaw nga amee ñu ne ah, kii effort la, nañ ko rey. Ndaw si musóoru na waaye tegut muuraay gu mag, ñu ne effort la. Doo ko wax ne da ngaa juum de, booy génn ci musóoru loolu la, yow itam sa sikkiñ bi dee ko def nii. Wax naa ko benn naar, ma ne ko yéen sikkiñ bi ngeen di yar nii di ko tiitaroo, tuddee ko sikkiñ bi Seydina Ousmane. Ousmane a ko moomoon rek. Ak ku leen wax ne ñëpp bugg nañoo xamee sikkiñu Ousmane bi, ah, ba boo ko yarul rek ñu fetal. Kon jullit ñi war nañ mën a ànd nekk benn. Su ko defee nag tarixa yi kenn ku ci nekk yow itam seet nu ngeen di jàppalante ci seen biir tarixa. Parce que su fekkee dañoo am noon bu doole bu am doole, ñun nañ seet kenn ku nekk koñ bi nga nekk nga fexee multiplier doole yi foofu. Suñ dajeeg moom ci penc mi, ku nekk sa doole ngay indiale. Suñ defee loolu, tijaan yi def loolu, xaadir yi def loolu, dafay yomb. Te loolu rek a fi nekkoon bu njëkk. Xaw ma lu soppi jamono ba nit ñi kenn ku nekk foog ne xàll nga yoon bu jëm aljanna, keneen ki bu ci jaarul du ñëw. Kon yooyu war nañ ko seet. Tey ci la faydu bi Cheikh Ibrahim amee woon, Abdou Malik junj ko léegi, tey la am 100 at yu manqué 4 at, muy 96 ans. Xanaa ay naxaate du diire 96 ans. Lu ëpp 200 million jàpp ci gëm ko, loolu mënul nekk sax. Kon loolu itam nañ ko xam ne may gi Yàlla mënoon na ko yóbbu ci benn pays arabe, te kon it dafay métti ci ñun, ndax ni nit ku weex sonalee nit ku ñuul, su fekkoon ne faydu bi ab naaro ko amee, benn noir du dem njëriñu ci ji, parce que dag naan bu ma demee daf may def jàmm. Waaye bi mu ko joxee Cheikh Ibrahim muy ab nit ku ñuul, shérif yi ñoo njëkk a ñëw jël si ko. Weeri koor a ngi ñëw, boo ubbee télévision yi da ngay gis kuy firi alquran ci séeréer, ci halpulaar, ci olof, ci sonenke, ci nangam, ci joola. Waaye ñun liñ xamagum fii ci Sénégal, Cheikh Ibrahim Niass mooy toog, naar yi wër ko, mu leen di firi alquran ci arab. Man de gisaguma ko feneen, dëgg Yàlla. Loolu nag tiitaru Sénégal la. Ñun bu ñu amee joueur bu fël, ñi tiitaroo ko. Bu amee ku gañe benn coupe sax, ñi rangale bus yi jëli ko aéroport Corno. Mais boo amee ku def benn succès ci diine, daanaka doo dégg benn bruit sax, doo dégg dara. Faydu bi dafa am lu ci Baay waxoon, tënk ko ci ñetti baat. Laa yamnauha ahadun, kenn munta tere ba du am. Laa yuqifuha ahadun, dox bi muy dox di dem kenn mënu ko arrêté. Wala yaxbasuha ahadun, kenn mënu ko fermer itam fenn ne kenn du ko xam, mënul nekk. Bàyyi na ne nit ñi nañ noppalu, lii Yàlla jox na ma ko, te ñett yi benn du ci am. Boo demee ba Addis Ababa, nga dem ba New York niñ soriante, nga dem ba Afrique du Sud, la ñett ñooñu di xam moom ak kii toog Kaolack li muy xam benn. Su fekkoon ne kay mbir yi am na labaj, kii am nu mu ko déggee, kii am nu mu ko déggee, waaye buñ dajee ba waxtaan rek ñoo bokk luñ xam te bokkuñ ku leen xamal nag. Ñii jógee Tchad tey jógee Burkina Faso jaar ci Baye Cissé mi mu xamal leen loolu. Ñoom ak ñii nekkoon Medina di tarbiyu ci biir jumaa ji ñoo bokk luñ xam. Kii sax xaj na buy wax français lay wax, du mën a expliquer bu baax, mais li jële xam moom la xam, parce que Yàllaa koy def. Démb ci ziyaara Medina bi dafa am taalibe yu ñëw ci kër ga ñuy waxtaan. Ma ne leen ziyaara du dara lu dul Yàlla bugg a dimbali ki yore dara mu def ko ci Yàlla mu am témoignage. Yonent bi or na 3 fan këram. Bu timis jotee mu ne soxnaam ndax am na luñ lekk, mu ne ko dara amu fi. Mu enchaîné or guddi gi ba bët set, mu continuer bëccëg bi, ngoon jotaat mu ñëw ndax am na luñ lekk, mu ne ko tus amu fi. Ba mat 3 fan. Avant muy wàcc ci montagne bi di ñëw, ndey Aïchatu radiyallahu anha sàcc yónni benn xale ne ko demal ci Ousmane, Seydina Ousmane, ne ko yonent ngi nii 3 fan mu ngi or, bu timis jotee du am lu mu lekk, mu continuer. Ousmane jooy, jël ay gëlëm sëf ci yàpp ak dugub ak diw ñor ak lu nekk. Yonentu wàcc jógee ci montagne bi laaj soxnaam ndax am nañ luñ lekk, mu ne ko fii lépp a ngi fi. Indil ko lekk gi mu lekk, mu ne ko lii fu mu jógee, mu ne ko Ousmane a ko fi indi. Pourtant boo tegoon Ousmane nii teg yonent bi nii ne Yàlla tànnal, yonent lay jël. Lu tax mu def Ousmane milliardaire bàyyi kii 3 jours amul lu mu lekk, te kii yonent bi kii la bugg mu génne ci alalam def ko ci Yàlla ci kii. Ma ne leen ziyaara bi loolu rek la. Donc Baye Cissé ñu ngi lay gërëm, ñu ngi gërëm say mbokk, ñu ngi gërëm képp ku la jàppale ci lii ak fu mu mën a jóge ak ndimbal bi nu mu mën a dox. Ñaan la, lu teew la, lépp ñu ngi leen ciy gërëm yéen ñëpp. Di ñaan Yàlla daara ji buñ ko ubbee xale buñ fi dugal ci lu diir bu gàtt, Yàlla na ko Yàlla may mu wattu alxuraan. Bu ko Yàlla may alxuraan, Yàlla na ko may xam-xam. Jumaa ji na bokk ci fii buyuutin azina Allahu an turfa, na bokk ci néeg yi nga xam ne Yàlla joxe ndigal mu jóg pour ñu ko fay tudd moom Yàlla. Yàlla na Yàlla def loolu yëpp, Yàlla mën na ko. Réew mi Yàlla na ko Yàlla xool, Yàlla na Yàlla xool lislaam, Yàlla na Yàlla xool Afrique. Natt yu bëree ngi fi. Man bëri naa lu ma daan soj, waaye ren dama gis soj boo xam ne avant gàmmu Tayba ba léegi jàpp na. May waxtaan ak benn professeur, mu ne ma dafa am virus buñ sànni diggante Kaffrine ak Koungheul jëm yooni Tamba, waaye kenn ñemewu ko wax, ñi ci xam dara ñemewuñ ko ngaam. Waaye da ngay seet loolu, ki ko sànni ban waxtu la ko sànni, objectif bi lan la, lu mu ci bugg, parce que zone bi mu dugg nii xam na ban zone la. Kon yooyu yëpp mu ngi am, waaye Yàlla mi nga xam ne bañ sànnee Ibrahima ci safara si, moo ne safara si bul ko lakk, ku ne bardan wa salaaman. Safara nga, safara dafay lakk, loolu laa la bindee. Waaye nag exception dafay am fii, Ibrahima mii ñu sànni ci biir, bu ko tàngal, bu ko lakk, bu ko seddal itam ba mu congelé dee, déedéet. Ibrahima mi ngi tëdd ci safara si, safara si lakk ko, mais sedd bi itam sonalu ko ba mu mën cee lor. Yàlla mi def loolu, pexe yi tubaab yi di def, ñun amuñ kàttan pour gis, Xamuñ itam seen pexe yi buñ koy ràbb ci laboratoire yi, ñun duñ ko fekkee, waaye Yàlla mu ngi koy fekkee. Ñu ngi koy ñaan nam téye woon safara Ibrahima yi, yii ñi ñuy sànni yëpp, yal na Yàlla téye virus yooyu ñoom itam ba duñ mën a def dara. Yàlla nañ fi dajeyaat ay déwén comme niñ ko ñaanee. Daje buñ fi dajeyaat ëllëg na nekk évolution ci bu daaw bi, incha Allah. Léegi danañ jàpp ziara Medina bi, heure buñ ko jàppee, bu amee 2 fan wala benn, nit ñi noppalu, ñi ñëw defaat édition bi fii. Yal nañ Yàlla dimbale ci loolu, yal nañu ko nangul, yal nañu ko gërëm, yal nañu gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.